شاكر وأنني لست أرى سواك يا جاعلا هواي في هواك وأنني إليك بالمختار صرفت كلي صنت لي مختاري وسرمدا عني صل بسلام عليه في الآل مع الصحب السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu ak bu baax a baax a baax. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi saaxibul fadl Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu guddal aw fanam lool te dolli ay tawfeexam ci sëriñ bi, ba lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéey ko, ba yeneen dem ci am xelam ba mu tàmbali ko ba yeggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Noo ngi ci jiital ci nuyoo bi ñuy nuyoowaat ci barab bii Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa gox bii ñu ne, di fi Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax moo fi Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye di ci teg suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moom it tabaarakallaahu mi ngi ànd ak moom liggéey bi, di ànd ak moom, di dégg lépp li nga xam ne ñu ngi koy def, ñu ngi koy def ci wetam. Waaye Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moom it mi ngi jàkkaarloo ñun, di ànd ak ñun liggéey bi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñoom ñëpp rek, ba ci Sëñ Mourtada mi nga xam ne moom it fi lay yenn. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ak leen tuubal bu baax a baax. Dafa fekk ne ay ndaw bu ñu bëggut lu dul Sëriñ Tuubaa di jug léeg-léeg dalee ci ndaw dañ leen jàpp ba tax léeg-léeg ñu def jëfi ndaw, waaye saa yu ñu ko defee rek jubluwuñ ca lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa dong. Moo tax lépp loo xam ne nii ci liggéey bi mi ngi ciy nuru jëfi ndaw, ñu ngi koy tuubal. Waaye di santaat bu baax nag Cheikhuna Ahmadul Xadim, moom mi nga xam ne budul woon moom kenn du tala sant, moom mi nga xam ne budul woon moom dara du ko jar, ndax ca jom ja ak ca yitte ju kawe ja ak ca fulla ju bari ja ci la amee lépp lu am ginnaaw ngëneelul suñu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla tànn na ku ne, waaye nag ñam daa tànn kenn ku ci nekk da nga daa am fa nga yem. Moom nag daa ñëw xam ne Yàlla yemul fenn, mu fas yéene lu ko yem fenn, lu ko sama Borom jox mu jël teg ne woy fas yéene amaat leneen. Ba loola waral bayit bii ngeen jàkkaar loolu di firi wax jii ma wax, muy mulkul alil baaqil qadim, mooy moom suñ Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne nguuram nga moo kawe kawe goo xam ne ni faw xam ne lépp lu kawe. Moom Yàlla moom it moo fi des desin woo xam ne nii amul fu mu yem. Mooy li ma wax léegi rek, lu mu ci teg dana jaxala nii asna xadim. Wér gu ma wér ne yemul fenn moo tax ma ne dann sama sang ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal, ba moom sama Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo fiy des du fi jóge mukk, teg ma ci kaw ñëpp ñi nga xam ne mas nañoo jóg liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy asna xadim. Moo tax liman lahu fadlun yadum wasanani fi xidami, liggéeyam boobu it dara du ko yàq. Ñun ñii ñëpp bu ñëwee duggaat ci biir dañuy dugg ci wasanani fi xidami rek, ngir ngëneelam moom Yàlla mi nga xam ne ngëneel luy sax la dakk faw. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a doon taxawee màggal gi, taxawaay bu rafet bii nga xam ne moom ngeen ci taxaw. Muy ni ma ko waxee woon rek, muy cant gi nga xam ne daa tàbbi ci cantu Sëriñ Tuubaa. Ngeen góorgóorlu ci góorgóorlu win woo xam ne kawe na njort lool.
Daanaka ak làmbutu amutu ci, amu ci. Lépp da ngeen koo teg ci am xel, waaye aku xam, waaye aku taalibe gu wér boo xam ne nii raxu leen ci dara. Loolu ñu ngeen ci gërëmal Sëriñ Tuubaa bu baax. Di ñaan sama borom subhaanahu wa taala mu yéem dolli. Di ko suñu baay bu baax Cheikh Ahmadou Rafahi di waxee. Léeg-léeg ñuy wax naan xeeb dolli, waaye moom naan di Yàlla na Yàlla yéem dolli. Yéem dolli. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yéem dolli kon. Liggéey bi gën a jëm kanam faw te ñoŋ. Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye it di leen gën a dénkaat bu baax a baax a baax ngeen samaat seeni gët fi ngeen ko samoon. Sam buñ ko waxee mooy noonu ay yamb di def ay yamb. Buñ gisee barab bu ñuy jëlee lu baax, xam nga yamb, wa awxaynaa, wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibaali buyutan wa min alshajari wa mimma yacrishun thumma kuli min kulli thamaraat fasluki subula rabbiki zulula. Loolu la ca topp, yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu ba mu jeex. Suñ borom da ko wax yu ne ko léegi itlaaq naa la, duggal ci kër nit ñi, ci seeni jardin, ci seeni lépp loo xam fa lu ñu defar la rek, foo fi xam ne mën nga faa jële lu baax, demal nga jël te dajale ko ci sa biir biir su ndaw sii. Nga xam ne ndigal loolee ba mu ko defee ba noppi lay génn ci biir ba doon ñam wu naan bu tedd bu sell boo xam ne nii doomu aadama mën na caa saafara woo, keneen leneen leneen mën na caa saafara woo. Kon loolu mooy ñoom nag noonu ñuy def bu ñu àndandoo, bu ñu gisee dara sam ngañ koy sam, tiim ko, di ca jël lañ ca war a jël. Loolu laa tuddee bu ngeen jëlee seeni gët sam ko fa ngeen ko samoon, bu leen ko teggi. Na ngeen fay jëlee saa yu nekk te xam ne mooy naan waay bi gën a wér, al mashrabu saafi foofu la te mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Da ngeen ci sëgg bu baax a baax a baax lu ngeen man lu ngeen mënut, di ca balluloo, di ci jël la ngeen di jël, ba loola mooy waral ngeen di man di génne ci seen biir loo xam ne nii dana fees àdduna ci njariñ, dana fees àdduna ci saafara, dana fees àdduna ci kiiraay. Ñu leen koy bàyyi wala bàyyi la waat xel bu baax, bu leen ko booleeg dara. Bu ma nee bu leen ko booleeg dara mooy sëriñ bi daa mat sëkk. Mboolem lu nit daan korkoral fi barab di ca jéemantoo ko def yëf, léeg-léeg mu baax, léeg-léeg du baax. Sëriñ bi daa ñëw boole li baax lépp, defaraat ko ba mu gën a baax, daal koy jël jëfandikoo ko ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, boroomam nangu ko, mu doog ñu ko jox. Kon na ngeen xam ne lépp loo xam ne yéen koy jëfandikoo ci xasida yi, na ngeen xam ne lu Yàlla nangu la ba noppi. Lu Yàlla nangu ba noppi nag, mi ngi mel ne na ko mag ñi daan misaale rek, mooy ñam woo xam ne dañ koo waajal ba mu jekk, def ko ci bol bu jekk, dikk tegal la ko ak um raxasu, tànn la bismillah. Loolu nag amut leneen loo cay bu la ngeen kilifa doon nettali ab añ buñ ko tegaloon, boo xam ne lu mel noonu, ab laax boo xam ne dañ ko waajal ba mu baax, tabaarakallah, ba ñu demee ba ca mujj ga mu mos ca tuuti ngir am lu mu doon bàyyi xel. Noppee mag mu ne ko ah, laax boo xam ne dañ koo waajal ci pepp moo xam ne léegi dañ ko defar, mu doon njanj, ñu defar ko, wal ko, def ko la ca war lépp, defar ko ba mu kii, togg ko ba mu ñor, dikk tegal la, boole ko soow moo xam ne léegi dañ ko jëlee ci gétt ga, jox la, daal ne ko ah, loolu nag ku googut mën cee yem, ku googut. Waaye xasida Sëriñ Tuubaa yi noonu la mel. Képp koo xam ne nii amoo, xaw ma, damay bañ a jaar ci baat bi. Waaw, koo xam ne nii daal, léeg-léeg ñu ne diw sàngam moo bëri nangam daal. Buñ gisee koo xam ne day dugg ci loo xam ne wuru caa dugg ak wala muy làmbutoo ko, dañ naan yow daal yaa bëri nangam. Ba bañ a wax tur wi. Waaye léeg-léeg kii jëfandikoo xasida ba noppi am ca wet wete lu muy doy daal du ko dal, ku xaw a doy waar la. Xam naa ne li ma bëgg a wax xel yi wax nañ waaw. Kon nañ yem ci xasida yi bu baax, nañ ci jañ di ci ñot, nañ ci kiirloo, maanaam da ci sàkkoo kiiraay yi ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye nañ ci sangewu te xam ne sëriñ bi sàkku na ci lépp lépp, genn xasida guñ ci mën doon rek Sëriñ bi def na ci lam ci war a def lépp. Bu dee da ngaa jubloo aar sa bopp, Sëriñ Tuubaa waajal na loo aaree sa bopp. Bu fekkee da ngaa jubloo jañ looy ragal, sëriñ bi waajal na loo jañe loo ragal. Bu fekkee da ngaa xëcc loo bëgg a jariñoo, sëriñ bi waajal na la ko. Bu fekkee sa diggante ak sa borom képp moo la tax a jug ci ay munaajaat, ibtihaalaat, ci ya ca aju, sëriñ bi waajal na la ci doy sëkk. Bu fekkee da ngaa tiit ci sa bopp ba bëgg a jëfandikoo listixfaar ak la ci aju, tabaarakallahu, sëriñ bi waajalal na ko. Bu fekkee ne sa diggante ak sa sang ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi moom nga bëgg a ñoŋal ci ay salaatu ala nabi ak yi am ndaax, li ci sëriñ bi waajal kenn waajal ko. Kon nañ ci jàpp bu baax a baax a baax te noppaloo ko, noppaloo ko, maanaam wërif ñi jëliwaat leneen loo xam ne mën ngaa laal loo xam ne wér na la kéng ne xam boo xam nangu nañ ko nanguwuñ ko, loolu nag yàq temps la. Waaw, ñu jëliwaat laal fee laal fa, loolu yàq temps la rek ci loo xam ne nangu nañ ko ba noppi. Dama ko daan misaale ci misaalu commande yooyu ñuy jëfandikoo ci télévision rek, bi set bi set wax ko, ndax day misaal mu leer nañ. Commande boo xam ne nii daa bees peq ba noppi efficace lool, ñu defal la ci batterie yu bees peq, nga jàkkaarloog télé bi di ko jëfandikoo. Bouton yañ ca def dañ koo réglé ba noppi, loo soxla rek boo laalee bouton boobee foofu la jëm. Batterie yi sax léeg-léeg mu efficace efficace boo xam ne ni même boo ko jëmalewul ci télé ba sax, léeg-léeg boo bësee mu jàpp. Loolu xasida yi noonu la mel seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala. Waaw, ci mat sëkk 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 sëkk. Waaw, kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, bañ cee boole ak yàkkamti, bañ cee boole ak ëppal, waaye bañ cee boole it ak bëgg àdduna, bañ cee boole ak bëgg àdduna. Saa yu nekk lu ñu ciy jëfandikoo lu nekk rek dañ koy jëfandikoo ngir jëmmi Yàlla ji subhaanahu wa taala, ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Su ko defee danañ am wala daañ bokk ca ña Yàlla di wax ne lilladina ahsanul husna wa ziyaada. Yàlla dana leen fay ba dolli leen, dana leen fay ba dolli leen. Kon ñi ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ndimbal bu baax, di ñaan ñu fekkee waat màggal gi at yu bëree bëree bëri bëri. Waaw, at yu bëri màggal sax daanaka wax amu ci njëriñ wax, ndax la ca façon def lépp def nañ ko, mooy dikk santale Sëriñ Tuubaa boroomam subhaanahu wa taala ci lam ko defal ci ay xéewal. Alhamdulilah, def nañ ci suñu kem kattan, la ci des sëriñ bi ko yàggale. Ndax ni ma ko waxee woon rek, suñu jëf la ñuy jël di ko sotti ci jëfi sëriñ bi. Kon moom la cay mat foofu lay mate, waaye nun moom du mate ci ñun. Ñun moom dañoo liñ man rek mooy waslu àq, waaye lay mat moom dana mat ci sëriñ bi bu wér. Leneen lu ca manqué lu mu doon nag, wér na ma kéng dana dugg ci yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat. Kon nañ ci dalum xel bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan suñu borom musal ñu bu baax a baax a baax a baax. Waaye fi may mujjee it mooy ma leen di dénk bu baax a baax a baax. Maa ngi ko doon wax ci biir léegi, ngeen góorgóorluwaat bu baax ci seen diggante ak seeni moroom. Ginnaaw ba ngeen góorgóorloo seen diggante ak seen borom ba noppi, dañ fexe ba doon ay murit yu wér yoo xam ne duñ bëgg lu dul Yàlla, jaamu ko, bañ koo bokkaale dara, waaye it te teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu Yonent bi ne noona la, nañ ne noonu la, waaye lépp lu ne du noona, nañ ko bàyyi teg ko fee. Waaye nag léeg-léeg am lu ca lënt, la ca lënt nañ xool nu ko sëñ bi jàngale te ñam ci. Maanaam nañ jëfandikoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaare ko ci njàngaleem sëriñ bi. Ku ne jàngale na, waaye ñun sëriñ bii lañu sëñ borom jox, Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Fallu dañ daan wax naan ki ñu am kenn amu ko. Ñu wax ko ba ñëpp dégg ko, mu ne kenn amu ko. Kenn amu ko googu daa am njàngat mu bëree bëree mu ci am, ndax borom xam-xam may wax ci booba. Bi naan kenn amu ko, ba mu ko waxaatee borom xam-xam wax, ndax am na lu ko teewal lu bëree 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 bëri ci Sëriñ Tuubaa, ak fa mu mënoon a feeñ, ak ni mu feeñi fii, ak ni ñu ko suñu borom xéewale, mu daal di moo tax mu daal koy taw kii daal ne kenn amu ko, kenn amu ko googu noonu la amee. Sëriñ Tuubaa ñun rek ñoo ko am. Kon nag nañ ci gaawantu def suñu kem kattan, jël ca li ñuy jël ba rek bala ñoo raw, ndax raw gi day am kat nag, ndax xam nga loo xam day dem di wéy, yow même jege man ngaa jot doo ko mës a ñàkk. Loolu istidraaj la. Seytaan da lay dugal, day dugal ak waru ci sam xel ba nga jort ne lii la jege doo ko mës a ñàkk, waaye da ngay dem mu lay sori, di la sori, di la sori, di la sori, ba doo xamante ci moom dara. Ni ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa mii kuy dem la, adduna day wër adduna faw. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo ko jege, jamono dafa gudd gudd, moo tax maanaam adduna daa yàgg ko. Misaal bi may joxe bi ci gën a gàtt mooy bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi nekkee, Bàyyi fi ay saxaaba, ña ca toppaat di ay taabi'iin. Ñaari génération yooyu mën na ne ñun ñii ci génération boobu ca lañ bokk, ca taabi'uun ya wala taabi'u taabi'uun maanaam soreeguñ daal. Kon lépp a ngi nii suñ kanam, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, nañ fexe ba ñii toppaat suñu ginnaaw ñu wan leen ak Sëriñ Tuubaa gu wér. Buñ ko deful dañuy dem ba jëmmi jamono ñoom ñu gën a xamaat Sëriñ Tuubaa, xam nga xam dañuy xam ne ñun ñi dañ daan taxawaal rek nekkate xamuñu woon ci moom dara. Kon nañ ci góorgóorlu te bañ cee sàggan te xam ne diir bi daa gàtt, daa gàtt lool, dañ fi jaar rek jàll. Jaar fi jàll nag dara dafay xëju, maanaam dara luy nuroog ak càggan ak bàyyi mu dem, bàyyi lépp mu jàll ba àdduna jeex te doo fi am benn njariñ, loolu xëju fi. Te nag ginnaaw suñu borom gàttalal nañu ko, indil ñu sëriñ bi, ñu koy gis mu bind bàyyi fi jëf, bàyyi fi aw nit woo xam ne nii fekk nañ leen fi. Ñun ñii ñi fi fekkul Sëriñ Saliou bëriwul, ñi nga xam ne fekkuñu Sëriñ Saliou ci jotaay bi yaakaar naa bëriwul. Te Sëriñ Saliou doomi sëriñ bi, doomi Sëriñ Tuubaa ci wér, boobu ba Saliou ibnu Cheikhul Khadim lan bind radiyallahu anhu wa ardaahu. Jamonoonteeg Sëriñ Saliou nag wala jamonoonteeg doomi Sëriñ Tuubaa tawfeex dëgg la. Waaye bu fekkee ne fekkuñ fi doomi Sëriñ Tuubaa, ñenn ci ñun liñ fi fekk ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi bëri na lool, mooy ay sëtam yoo xam ne nii fekk nañ ko fi. Ñenn ñi moo leen jox ay tur, ñenn ñi moo leen dalal jàng, ñenn ñi waaw daa bëri lool. Buñ ko gisul sax ku Sëriñ Tuubaa defal lépp moo leen defal lépp, maanaam dafa gàtt daal si sa xaw ma ñu bëgg wax dëgg am déet. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te bañ a sàggan, bañ a waru, bañ a sàggan, bañ a waru, mooy góorgóorlu rek moo fi nekk. Waaw, su ko defee bu ñu ko defee suñu borom danañ musal bu baax a baax a baax a baax, ñu dund dund gu teey a teey teey boo xam bu ñu fi jógee danañ ci bàyyi njeexit loo xam ne tabarakallahu njeexit du ko gën a rëy, njeexit du ko gën a rëy. Maa ngi dénkaane waat ba tey ci sama mbokki soxna yi ñi nga xam ne ñu ngi may dégg, dañ maa ñor lool. Ñor gi nag li tax ñu ñor mooy liñ doon waxtaane démb, mooy xam gu ma xam ne ñoom ñooy fondement yi loo gis ci àdduna. Te fi mu ne nii seytaan daa laxasaayu bu wér a wér a wér a wér, nga xam ne summa la aatiyannahum gam waxoon te ma koy baamu bis bu set daa gën a firndeel. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Danaa leen jóge nu ne, maanaam danaa leen gaw daal, jóge leen kaw ak suuf, penku ak sow, ndeyjoor ak càmmoñ, fu ne danaa leen fa jóge, danaa leen fa jóge ngir xañ leen seen diggante ak seen borom. Te loolu nag dafa mel ne seytaane ñi mu gën a jëfandikoo jamono jii mooy soxna yi. Lu mu bëgg a def te xamul fu mu koy jaar, ci ñoom la koy jaar, ci ñoom la koy jaar. Kon yéen soxna yi maa ngi leen di bàyyi xel bu baax, ngeen gën a wéeruwaat ci seen borom subhaanahu wa taala, delluwaat ci moom, te bañ a bokk ci fiir yi nga xam ne seytaane day jaare ci ñoom ngir fiir jaam yàlla yi. Moom nag jaam yàlla yi moom seytaane soxlaalu leen dara, soxlaalu leen dara. La mu bëgg rek mooy daa tàbbi ci mbax, bëgg ñu tàbbi ci dong, amuluñ ko jariñ. Seytaane nit ñi amuluñ ko jariñ, mooy daa tàbbi ci mbax te nit a ko teg. Pax moom tàbbi nit a ko fa tàbbal, ndax sama borom moo bind doomu aadama ne ko defal ma nii ci moom, mu lànk. Loolu yóbbee ko aw toor. Toor woowee nag la bëgg doomu aadama yëpp tàbbi ci, mooy cant ga ko sama borom defloo, te muy jaamu gi gën a mag ci jaamu yi. Mu fas yéene kenn du sant ni mu ñàkk a sant moom daa xarab. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te doon lu xóot loo xam ne mat a jàngat la. Waaye seytaane soxlawul kenn, lu déggul kenn dara, ndax moo ñu mag fuuf. Ke gën a yàgg ci àdduna moo la mag, gën laa jaamu yàlla, li mu jaamu yàlla kenn xamul nu mu toll. Waaye nag am na la ko daal loo xam ne ni bu sañoon mu dal ñëpp, te yàlla rek may ko doole kattan. Kattan googee mu xam ne am na faiblesse bu doomu aadama am, te ginnaaw buñ ñee doomu aadama góor ci jiitu, góor na faiblesse bi gën a mag ci moom mooy jigéen, moo tax muy jaar ci moom. Mooy day fexe ba dalay jàpp ci loxo bi métti. Loolu nañ ko bàyyi xel. Yéen jigéen ñi du leen ko jàppale, du leen ko jàppale, ndax lu mu jéem te jaare ko ci yéen bu sottiwut loola mën naa bañ a sotti. Waaw, waaye bis bu ko jaaree ci weneen yoon sottiwut mu dikk ci yéen am fi bunt, xam leen ne loolu moom day sotti ba muy dul bu ngeen ko jàppale, ngeen ko jàppale. Kon na ngeen gën a sangewaat bu baax ci fonk jaamu yàlla bu baax, waaye fonk laab lool nag. Laab Di set fu ngeen toll. Luy gaar kum doon ci yéen la koy gaar mën na ko gaar, waaye bu ci jógee na fexe ba sang boppam ci di laab fu mu toll. La ca gën nag mooy di taxoog njàpp. Loolu mooy jaamu Yàlla gën a mat murid di def, mooy taxoog njàpp. Moom xijaab la sa diggante ak seytaane moom. Xijaab la sa diggante ak seytaane. Loolu moom góor ñi jigéen ñi ci, waaye nag rawat na jigéen ñi. Dañuy taxoog njàpp fu mu toll. Képp ku koy def te saxal ko, bu la neexee jëru ngay takk dara. Ndax suñu borom dana la aar aarin boo xam ne tubaarakallahu. La ca gën a gàtt rek mooy yow mi nga xam ne dara dala gaar ba nga mer ba nangam ba yu ci ëpp ëpp, nga xam ne ba sa xol jug bañ dégg la, boo jëlee potam ndox jàpp lépp loolu day daal dañ. Kon seytaan day daal daw. Kon nañ fexe ba taxoog laab fu ñu toll. Suñ ca noppee ñu fonk lu ñuy ñaan, ñaan di tàllal suñuy yoxo suñu borom subhaanahu wa taala di ko ñaan naan ko rabbana. Rabbana nag suñ moom sëriñ bi fegal nañu ci lu bëri. Jàppatu yi daa mën a mat a ñàkk léeg-léeg. Waaw, saa yoo demee ba jaaxle rek jëlulu xasida jàng. Te saa yoo jàngee xasida yi ëpp naa teg leneen. Lu soof la. Dañ ko bàyyi xel. Lu soofa soof la nit ki am yitte digganteem ak boroomam, jàpp ba set dikk jàng xasida, tàmbali bismillahi rahmaani rahim ba xasida ga jeex muy tàllaat loxo naan Yàlla nangam. Boo moytul Yàlla dana la jëpp. Ndax la nga ko wax ci ay ñaan mu naan la waaw, naan la waaw, ba noppi nga dikk waxaat ci tegaat sa yeneen wax, kenn xamul lu nañ ko bàyyi, nañ koy bàyyi. Kon bu ñëwee ba bëgg a ñaan, nañ jël xasida gañ bëgg a jàng, jàng te lañ ci bëgg a jàng. Wér na kéng ne xasida boo jël, boo ko seetantalee la nga bëgg a ñaan ma nga ci biir fi ne, da nga ko bàyyiwul xel rek. Te nga fas sa xol rek wasalaam te dem. Lu ci ëpp boo noppee ñaari suñu Borom subhaanahu wa taala mën na laa dimbali defal la nga bëgg. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te gën a góorgóorluwaat bu baax, bañ a sàggan, bañ a bàyyandiku, bañ a sàggan, bañ a bàyyandiku. Te fas yéene doon ñi bokk ñi raw ci àdduna ci lépp, ci zaahir ak ci baatin. Loolu moom dama koy baax mbir sax, waaw, xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, te taalibe Sëriñ Tuubaa ca kaw la war a nekk. Faw kenn waru koo féete kaw, daa war di féete kaw fu mu toll moom. Waaw, bu ko xamee, bu ko xamut nag, bu ko xamee, bu ko xamut, sëriñ bi daana moytu ko lool ñaan safaasiful umuur, di suufe suufe, maanaam doon koo xam daal dara daal, mën ngaa suufe suufe soo jëmm nag, te jëmm mu doon ku toroxlu, ndax loolu ci jaamu Yàlla bokk. Waaye nag bu ci jógee, lépp loo xam ne nii lu ñuy wuti la ca kaw, na nga fexe bokk ñi ko, ñu bokk ca kaw. Waaw, bañ a sàggan, bañ a bàyyandiku. Ñu ñaan suñu Borom dimbali ñu bu baax a baax a baax, ñu leen di jégaluwaat nag bu baax, di leen masawu ci coono yu bànneex yi nga xam ne moom lañ daj ci màggal gi, te xam ne dara du ci neen nag, dara du ci neen, incha Allahu taala. Yal nañ ko yàgg a fekkee, suñu Borom di ñu gën a tëbb kattan, ñu koy gën di man, di ko gën di tal faw, incha Allah. Tey ñu waajal bu baax a baax a baax nag màggal yi suñu kanam, incha Allahu taala. Ñu ngi ñaan suñu Borom jéggal ñu, guddal suñuy fan, aar ñu, sàmm ñu, waaw, aar ñu, sàmm ñu. Dama fàtte ci biir dénkaane yi may dénkaane nag, ndax waxtaan wi wenn lay doon. Mooy maa ngi dénkaat waa daara ji yëpp, na ngeen xam ne ba suñ Borom waxee ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, daa am lu mu ca teg, mooy wa bil walidayni ihsaana. Képp ci yéen koo xam ne ni waajuram mi ngi dund ci kaw suuf ak lu mën a xew sa diggante ak moom, na nga góorgóorlu bu baax sa kem kattan te boole ko sa jaamu Yàlla. Fonk ko, di ko jokk bu fekkee nekku leen, bu ngeen nekkee nga fexe ba di dox ci bànneexam foo toll. Lépp lu koy bégloo na nga ca góorgóorlu bu wér loo ca man. Bul xaar sax mu lay wax mbaa muy sàkku ci yow dara. Lépp loo jot ne lu koy bégloo rek nekk ca gaaw. Waaye nag bul sàggan mukk ba mu lay mere. Ndax wala takun imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Baatu uffin du kàddu. Nit ki mën na ko wax waaye symbole la ci jëf. Mooy sa waajur digal la mbaa mu tere la, la mu digal mbaa mu tere la ko, loola soof la, def wax gam ko wax. Soof gam la soof mooy wax nga ko uf te xamu ko. Mooy seet bi wolof wax rek, seetat paa bi daal, seetat mère bi daal, loolu uf la. Te suñ Borom tere nañu ko, nañ ko moytu bu baax. Ndigal ya ak tere ya, la muy metti metti, la muy diis diis, na nga ci def sa kem kattan te ànd ca xol bu sedd guyyu. Loolu moo lay may ngërëm, moo lay may ngërëm. Ndax sikkuwut ne diir bu gàtt gàtt da nga jékki-jékki toog bëgg mu digal la wala mu tere la te doo ko am. Loolu nag bu mat a bàyyi xel la. Waaw, Képp koo xam ne nag suñu borom dogal na sa waajur nekku fi, na nga fexe ba doon lam fi dese ci kaw suuf. Ndax la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne doomu aadama bu nekk bu faatoo lépp dog na ci moom lu dul ñett. Ñett yooyu nag da caa boole doom ju baax di koy ñaanal. Kon képp koo xam ne sa waajur jóge na fi, na nga fexe ba doon ñetteel ba yow, doonal doomam ju baax ji nekk ci kaw suuf di ko ñaanal. Ndax kat ñoom ñaan yi ngeen leen di ñaanal da leen di fekk foofu, da leen koy buugarewoo. Day mel ne rek ci misaalum adduna mu gàtt gàtt. Waaw, daraba lakum mathalan min anfusikum, suñu borom moo koy wax, laa yastahyi an yadriba mathalan maa ba'uudatan fawqaha, lu mu tuut tuut suñu borom dana jël misaal. Léegi nag day inna Allaha laa yastahyi an yadriba, bu ko waxee mooy du am kersa mukk ci leen joxi misaal. Di leen joxi mooy fi'lu mudaari bu ñu jëfandikoo day wéy saa yu nekk rek. Wa yadribu llahu l-amsaala linnaas, saa yu nekk rek mu ngi indi misaal. Misaal mi ci gën a gàtt mooy yéen ñii kenn ku ci nekk bu toogoon fi barab jékki-jékki ñu ko koy yónnee ay Wave ci téléphone am, saa yu gisee Wave dana bëgg, saa yu gisee dana bëgg, dana xam ne ah tabarkàlla nangam bi ñëw na, nga xam ne am na kuréel nag. Na ngeen xam ne nag Wave mii misaal dong la ci ñaan yi ngeen di ñaanal ñoom ñooñu. Misaal képp la ci, ab chiffre dong la, ah ab numéro bu ñëw ci sa téléphone nga mën a jël xaalis. Walillahi masalul a'la, misaalum Yàlla gën a kawe fuuf. Mboolem lu am ci kaw suuf rek misaal la yoo xam ne ni suñu borom waxoon nañu ko bu yàgg, wa yadribu llahu l-amsaal, xam leen ne dinaa leen indil ay misaal yoo xam ne nii bis bu set dama leen ko indil ngir ngeen xam ne Yàlla rek a Yàlla. Waaw, sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Bis bu set dinaa leen wan lu leer ngeen koy gis di ko bàyyi xel, jubluwuma ci dara nag lu ngeen xam ne Yàlla Yàlla rek. Loolu nag mi ngi wéy. Kon dee leen ñaanal seen waajur yi bu baax. Léeg-léeg nga jàng Faatiha ba ab Lixlaas jox, loolu dara jëlu dara, te dana waral gudd fan, dana waral bëri wërsëg, dana waral bëri barke. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax baax, ñu gën a góorgóorluwaat baax te fóotaat xol yi, sellalaat yéene di tàmbalee waat tey incha allahu taala jëmale déwén incha allah, ñu bañ dara bañ a yées, ñu fas yéene lépp lu ñu weesu rek la ñu toppaat gën a baax. Waaw, suñu borom Yàlla nañu ko defal, Yàlla nañu nangul, Yàlla nañu def dëggi dëggi taalibe Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañu def dëggi dëggi taalibe Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañu def dëggi dëggi taalibe Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.